Li ci yëglekaay yi ak Alxaaji Ahmed Aidara ak seen chaîne 2K TV. 2K TV, bul fàtte abonné ci chaîne bi, abonneel.
Bismillah. Lu doy waar day moo am ca Louga gee. Libération yéene kaay ne inacceptable, lii kenn waru koo nangu laa la wax. Ah waaw, ndaw si la day asu soxna, waaw, daa mujj génn àdduna te moo ni day urgence césarienne ci boppam kon lañ ko waroon a defal ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, waaye docteur ya fa nekk day faale wuñ ko laa la wax. Dama ne la 9 heures ca suba ba mu tegee fanweeri minute ba 5 heures 30 du matin laa la wax. Allahu akbar. Te gis nga certificat de décès, waaw, amul signature, te nee nañu day daa feebaroon rek daal di dee, mort naturelle la quoi, ngir nëbb nag musiba mbaaba kuma bi nga xam ne kon moom moo am ca bërëb boobee. Te ndaw si day da doon yuuxu naan sonn na, ay waay ngir Yàlla opéré leen ma, ndax xaw ma ne ndax suba sax dana ma fa fekk. Jëkkër ja ca boppam, waaw, nee na gis nga asumile ba mu commencé di yuuxu ne mbir mi dafa miti, sa sam bi ci boppam dane ko gis nga boo noppiwul sa yuuxu yi lé danaa génnee sa jëkkër, génnee sa yaay ci néeg bi, chambre bi. Waaw, yaay ja ca boppam nee na asu dee sonnoon na genn xeetu sonn goo xam ne waaye dara, sa sam bi ci boppam naan ko du ma dellu ginnaaw parce que yow programmé wuñ la tey. Allahu akbar. Bakkan bu rot la de, bakkan day rotati na. Réew mi quotidien ne ca diwaanu Casamance la, waaw, ñoo xam ne dañuy trafiqué nag maanaam kon bois bi di mat mi, ah bal lañ ko dóor mu dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mamadou Goudiaby lay wuyoo ca bët Saalumu Kolda la. Teral quotidien, waaw, ne dëgg la, diggante eaux et forêts la day ak ñoom ñoo ñee ca matt ma cay bët Saalumu réew mi, bët Saalumu réew googe Casamance. Dakar Times ne gis nga militaires yi dugg bi nga xam ne kon dugg nañ ko foofee, xam nga lan la mbir mi juróo? Waaw, yamba ji day daa mujj manqué nag ca Banjul. Ah waaw, yamba kay fi mu nekk nii amatul Banjul laa la wax, ndax soldaaru Sénégal yi nga xam ne dañ na saax dugg kon ca biir Casamance. Jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca LD Debout day ci exclusif yéene kaay, waaw, nee nañ Macky Sall ak nguuram gi la li ñu war a bàyyi mooy jàpp alalu askan wi di ko tongtongee laa la wax. Dama ne la gis nga bu mujj ba, ah Macky Sall ngi nii ne danañu yokk député yi. Waaw, lii luy ndey ci élection législative yi nga xam ne 31 ci weeru juillet bi de la ñu ko jàpp. Jigéenu LD Debout yooyu yemuñ ca, ndaxte nee nañ gis nga Macky Sall 10 at yi nga xam ne kon moom la def ci bopp réew mi de dara defu ko fi laa la wax, lu dul ay diggé diggé yoo xam ne dara nekku ci dëgg, plus de 10 ans d'annonces et de promesses jamais jamais matérialisées laa la wax. La ñu fi diggee daal moom Macky Sall ak gàngooram gi lée defuñ ci dara ba dara booloo jeex. Te nag dañu bàyyi kon di tongtongee alalu réew mi. Te gis nga Macky Sall fi ngay xamee ne kan dafa lajj ba daanu ca suuf, saay bu ñu xëyee dund gi di gën a seer, saay bu ñu xëyee dund gi di gën a seer, dund gu seer googe. Direct News nee na tey kay ma dëggalal leen ko, ndawal la seer na. Dama ne la séddaleem gaz bi taan gi jafe-jafe la, te loolee dara waralu ko lu dul am yaacaaral goo xam ne kon moom la ministère commerce ci boppam kon nekkee. Xoolal leen ma kilo ndawal nag 700 la jugee dem kon 800, 3500, 4000. Aw kilo ndawalu xar 4000 la jugee dem kon 1000. Eh waay, ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum jur gi ko nekk ca kaw gële sonn nañu genn xeetu sonn goo xam ne doy na waar. Gaz moom léegi daanaka doom bu góor la ci réew mi laa la wax. Ay jafe-jafe yoo xam ne kenn xamul lii lan la. Waa ministère commerce googe ak direction Total Sénégal, waaw, ma ne la ñu ngi leen di woo, kaa leen wax ci lii ca jamono joo xam ne nag sénégalais yaa ngi ni lée sonn bay bëgg a dee. Waaw, Macky Sall mi il faut mu jublu ca defu ko dee, parce que le vrai journal nee na Macky kay nu mu def nag ba ronxati ñi nga xam ne opposition bi nekk ci Ndakaaru Njaay jël joob la ñu bokk te gagné élection locale yi lée, Macky kay capital bi la soxla. Xoolal leen ma Djibril Wade, doomu Ablaye Wade, nekk frère Karim Wade, dem na Benno Bokk Yaakaar. Allahu akbar. Te boobee fekk na Bamba Fall mi lée daal dina koy jiitu. Source aané dogal bi nga xam ne maire Djibril Wade jël na ko dem fekki nag ñoom Macky Sall mi lée, problème moo am biir PDS de, PDS ci boppam moo am malaise. Laaste élection député 2022 yi lée, waaw, Macky Sall teg na plan D ngir gagné Ndakaaru Njaay jël joob laa la wax. Waaw, l'Observateur ne déet, Macky Sall kay waa Yewwi Askan Wi ak seen gàngoor googe la soxla, dana dal seen kaw de. Les Échos yéene kaay ne waaye gis nga Macky Sall mi lée jàpp na Amadou Ba ak ña ñoo àndal, waaw, yekk leen lu mel ni xeme laa la wax, parce que Macky Sall li ko naqari lu toll ni Benno Bokk Yaakaar dajale wuñu dara lu dul 30 000 parrainage. Macky Sall nee na leen wàcc leen ci terrain bi, wàccee leen seen bopp, ubbeeku leen, fexe leen nit ñi di leen jot, dem leen daje ji ak askan wi lée, jox leen nopp te ngeen jox leen kaddu. Loolu laa wax. Bis bi yéene kaay, waaw, nee na nees def nag ba gagné waat capital bi lée, Macky Sall day ma nga yokku tàngoor ña mu àndal ca Benn Bokk Yaakaar, parce que Macky Sall nee na leen fii daal benn combat moo fi am, mooy gagné Ndakaaru Njaay jël jóob point. Ca jamono jooje Vox Populi nee na association des maires da Yewwi Askan Wi, waaw, daal dinay juddu de, parce que Ousmane Sonko ak ña mu àndal day la ñu waxoon def nañu ko, réel juddu na laa la wax. Ousmane Sonko ak waa Yewwi Askan Wi ne dañu ne yow association des maires du Sénégal AMS boo ca génnee Thiès, génnee ci Rufisque, génnee ci Kër Massar, génnee ci Guédiawaye, génnee ci Dakar, génnee ci Kaolack, génnee ci Ziguinchor ak yeneeni commune, waaw, mais association des maires du Sénégal yooyee dama ne lan moo fa des? Ay yaxi neen, ay yax kese. Waa Yewwi Askan Wi yemuñ ca de, parce que nee nañu député yi nga xam ne kon Macky Sall da Koo fa seenee yokku day seen yoon nekku ca laa la wax, parce que bañ koy waxtaanee ñoom waa nguur gi la yëgaluñ leen ko, fekkee wuñu yëgun dënnun. Kon boo kacat leen ca L'info yéene kaa ne AMS day am nañu wujju, parce que Ousmane Sonko ak ñamu àndal ca Yewwi Askan wale taxawal nañ nag Reels. 24 heures yéene kaa ne Yewwi Askan Wi day ma nga ca biir Reels nag. Dëgg la, yorinu collectivité territoriale yi. Ah, lii la conférence des leaders Yewwi Askan Wi tënk démb ca jamono joojee nga xam ne nag Yewwi Askan Wi day ñi ngi waaj élection député yi. Waaw, Sud Quotidien nee na waa Parti socialiste day ña nga doon def seen ndëpp démb de, dañ doon ndëpp. Alerte yéene kaay ne réunion ba day bureau politique PS tàng na lool, parce que Aminata Mbengue Ndiaye mi lée xaw nañ ko fa rey de, sonal nañ ko fa lool sax. Te gis nga Ali Mané, waaw, yekk na Serigne Mbaye Thiam lu mel ni xeme. Maam bu naa masal day moo doon jàppale mag ña fo xale gi nga xam ne moom la waa APR nekk ni lée waxtaanee nañ ko de. Aminata Mbengue Ndiaye ci 24 heures, waaw, nee na suñ parti bi lée jug taxaw rek, te la ko tax a jug nag mooy gagné pale bële le pouvoir. Critique yéene kaay ne PS kay xam nga lan moo ko nar a yàqala? Waaw, àndam ak Benno, léthargie. PS daal dematul dikkatul, dana xem taxaw. Ali Mané ne Parti socialiste li koy miti lenn dong la, mooy Serigne Mbaye Thiam. Walf Quotidien ne Idrissa Seck day mujj naa wàcc nag moom ca mbedd ma, wàcc na sur le terrain ginnaaw ndeeteelu gi nga xam ne kon ndeeteelu na ko ci élection locale ya. Waaw, ma ne la Idrissa Seck loolee lay bañ mu dalaat ko ci élection député de, ma ngay organiser ay proximité, ay ndaje. Te xam nga ne na candidature Macky Sall 2024 bi lée daa jaxasoo. Abdoulaye Diouf Sarr mañ doon wax daa daanu. Amadou Ba, Macky Sall wóoluwu ko noonu. Mimi Touré, même bu dee sax ñi ngi koy indiwaat ak yooyee, lu Yàlla xam doy na. Idée ngay dundee yaakaar. Bacary Domingo Mané, waaw, ne Idrissa Seck mi lée diine daal la indi teg Yàlla mi nga xamante ne nii, waaye Macky Sall du mës a jox nguur gi Idrissa Seck. Bacary Domingo Mané ne maa leen wax li xanaa mu nekk loo xam ne day loolu la Macky Sall di mujjee def, yëkkati nguur gi jox Idrissa Seck. Macky xalaatu ko. Enquête yéene kaa ne te gis nga allié yooyee, waaw, bu ñu góorgóorluwul gaa yi yóbbu leen seeraas rey leen de, parce que xoolal ma PS ak AFP bi yoon day bëgg ñoo nekk ay xuusmaa ñàpp de, ñu leen di jox ay yu ndaw a ndaw ci liste yi du ca dal. Yaay Fatou Diagne ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na gis nga nag boo leen bëggee dégg dëgg biir Benno Bokk Yaakaar googe bàyyi dañoo war a jóge foofee dem laa la wax, parce que jamonoy Senghor ba léegi ni lée ñi ngi ne déj, dañoo war a jox ndaw yi loolay dëgg. Lii dëgg kay Le Quotidien yéene kaay nee na aju Makka gi ren, waaw, Sénégal day tox lañ leen jox, tox 4736 ujaaj, 4736. Privé yi day nee nañ quota bi yëpp lañ leen war a jox. Sud Quotidien ne ca jamono jooje élection présidentielle ba ca France, Emmanuel Macron, waaw, ak Marine Le Pen ñoo dem deuxième tour. Ah waaw, Macky Sall dee deuxième tour lay bañ a dégg, waaye Macky Sall dee ak lu mu bañ a dégg deuxième tour, deuxième tour, deuxième tour, deuxième tour, war naa xam ne politique du métier. Suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la sama waa ji tëjal.
Jërëjëf Alhaji Ahmed Aidara ci revue de presse bu am solo bi. Kon bu leen di fàtte di abonné ci seen chaîne bi di 2K TV. 2K TV, abonneel gaaw.